Xoolee ci jaam Ànd nga koo xam ni
Samedi 19 juillet. Samedi 19 juillet 2025.
Muy Ibrahima Tata
Diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Ada Fass kabar na ko. Ada Fass kabar na ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Ah, luy xew? Luy xew? Lii du continuer, lii du continuer, mënul nekk.
Président Malick Ngom.
Fay ñu leen ay millions pour Liss.